La ilaha illallah.
Cheikh Modou Ablaye, yàlla na nga fi yàgg te wér.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi nabaha ahlu saadati min al xafla wal jahli wal isyan wa arada talabi shab wal mardat wal kufrani wa salaatu wa salaam abadan ala man anxazana min al xusrani wal hirman hata salaka bina al mahyan yudxiluna al jinan wa yunajina min al niran wa ala alihi wa sahbihi al furshan wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din min al ins wal jan. Ama ba'd, ixwatul muminin wal irada, xayikum wa nusallikum bi aqsani akmali tahiya al muslimin wal muslimat, al muridin wal muridat, ixwatul bayfaliyin wal bayfaliyat, aqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, rawatina mbokk taalibe yi, ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala, di julli ci xeeru xalqullahi Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam, di delloo di santaat Serigne Touba Xaadim Rasul, waaye di santit maam Cheikh Ibrahima Fall, baabul muridin wal muridat, abul muridina wa nuuru muridina wa xaaidihim, di ñaan a Cheikh Sidi Muxtaar, xalifatu am li taifati muridiya, ayadawlaahu nasara xaafizahullahu waraahu, yàlla na fi yàgg tànd ak wér. Di ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall ci kaw suuf, mu yàgg fi tànd ak wér. Waaye ñuy nuyu Serigne Modou ibnu Serigne Abdoulaye Fall Ndar, ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall, xalifatu maam Cheikh Ibrahima, xalifatu Serigne Abdoulaye Fall Ndar. Yàlla na Yàlla yàggal ko fi te mu ànd ak wér, ak njabootug Serigne Abdoulaye Fall Ndar gépp ak mboolem njaboot gépp. Di nuyu mboolem presse bi ak ñi teewee ci jotaay bi. Di santaat suñu borom bu baax ci bés bu mag bu tedd bi nga xamante ni fàttaliku suñu jàmbaar yu tedd yi la, ndax hadis ba wax na ko neen inda zikri saalihin tanzilu rahma, waxtaane gaa yu baax yi di leen fàttaliku day wàcc yërmande, te gaa yu baax yi ci ñun ñi tax ñu baax, kooku mooy kenn muy Serigne Touba Xaadim Rasul. Bés bi dañ naan bésu maam Seynabou Ndiaye, waaye du bésub maam Seynabou Ndiaye, bésub Serigne Touba la, ndax maam Seynabou Ndiaye amul dara, bëggul dara, sëriñ bi rek la bëgg, sëriñ bi rek la toppoon, moom la yaakaaroon ba tax mu ànd fi jàmbaar ju tedd ji nga xamante ni mooy Baabul Muridin wal Muridaat, Cheikh Ibra Fall, mi nga xam ni waxoon na ni àdduna bëgguma fi dara loolu Serigne Touba Xaadim Rasul, moom rek laa fi bëgg, bëgguma sama dara feeñ ci àdduna. Kooku nag moom la jàmbaar ju tedd ji amoon ndigal ci Cheikh Salih Mbacké, xalifatu xaamis fi tariqatil muridiya, yàlla na Yàlla yokk leeram, taas ci barkeem, taxawal bés bii nga xamante ni ci la soxna maam Zeynabou Ndiaye di delloo njukkal, di sant soxna Jaara Buso mii waajuru Serigne Touba Xaadim Rasoul. Maam Jaara ñépp ko war a sant, ndax woykat bi wax na ko, nee na ko Jaara kii doomam a am ndam te ñoo amit jërëjëf, moo jiitu soxna yi, doomam a jiitu ñuy tuba yi. Kuy soxna Jaara la gën foppit mboolem ko sol tuba yi, Bamba la gën fopp wax ji wér gi dem na day wa. Yow soxna Jaara, bégal saw nga ñi rot na azal, yaa jur ki jëm ci buuram woote ñëpp wuyu, xamal ni waa penku ak waa sow ñëpp a ngi mos ci sa liggéey ki bég, yow doo ko des moyu. Loole nag la Sëriñ Modou Abdoulaye xam ci jàmbaaram ak bëggam ak toppam ak taalibeem ak yaakaaram Serigne Touba ak liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, ànd goog njabootug sëñ Ablaye Fall Ndar gépp, waaye ànd goog njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, ñuy delloo njukkal soxna Zeynabou Ndiaye, muy delloo njukkal soxna Mariama Jaariyatullaay Bousso muy waajur Serigne Touba. Bés bi nag bés bu mat a bàyyi xel la, bés bu mat a fàttaliku la, bés bu sant la rek, ndax alxuraan moo ne la in sakartum la azidannakum wa leen kafartum. Sëriñ bi lépp lu mu def ci alxuraan la ko teg, ndax Yàlla moo ne ku ma sant ma dolli la, ku ma santul man jàpp naa ne danga maa weddi. Kon kat Serigne Touba lim defal Cheikh Ibra Fall may gi rëy na, yaatu na lool ba xaabaabal ba ànd ak tawféex. Moo tax amuñu lenn luñ mën a def lu dul Sëriñ Modou ne dana ñëw moom njabootu Cheikh Ibra Fall gépp, ñu àndandoo delloo waal njukkal ki nga xamante ni mooy soxna maam Seynabou Ndiaye, mu delloo njukkal soxna Jaara mi nga xamante ni mooy waajur Sëriñ Touba. Ndax soxna Jaara, sëriñ bu mag bi moo ko njëkk a fàttaliku. Lii sëriñ bi def da koo jëlee ci mbindum Sëriñ Touba, ndax Sëriñ Touba moo wax ni laa taxtabirha bi ma laysat bi xadiratin wala tuxayib rajaha fii ka yàllaaw, ci xasaay bi ñëw sindi bi. Yow Yàlla, bul tas mukk sama yaakaar ci soxna Jaara lam yaakaaroon ci man. Kon Sëriñ Touba waxtaane na soxna maam Jaara muy waajuram, fàttaliku na soxna maam Jaara muy waajuram. Kon kat looloo tax sëriñ bi wax ni mbokk yi ak jullit yi ak taalibe yi nan ñëw ci bés bi, ñu jàng fa ay alxuraan, ay téeméeri téeméeri kaamil, Ñu wàcce ko, ñaanal ci soxna Seynabou Ndiaye, mu delloo ko njukkal, ñu ñaanal ci soxna Maam Jaara, ñaanal ci sëñ Cheikh Sidi Moukhtar mu yàgg fi te ànd ak wér, ak sëriñ Cheikh Jëmb Fall ak mi nga xamante ne mooy xalifa Maam Cheikh Ibra Fall. Bés bi nag li ko sëriñ bi wootee ci reneen rek la ko teg, mooy wax ja sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacké doon wax naan tanzimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati. Waxul ne bés bi sunna la, waaye nag nañ ko def ci sunna, mooy jàng alxuraan, jàng xasaayit, bernde, bëggalante, waxtaan ci diine, fàttaliku gaa yu baax yi seen jëf ak seen jàmbaar ak seen pastef ci liggéeyal Serigne Touba ak liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridine. Ba ndongo yëpp xam ne taalibe alalu Cheikh Ibrahima Fall la, bu réeree du feeñ fenn furul ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridine wal Mouridaat. Kon kat Cheikh Fall waxoon na ni lépp loo xamante ni Serigne Bamba cëram bii mu am ci biir kër gii nga xamante ni moom la ñëpp gis, Serigne Touba bind ko wax ni ci dëkkam bii nga xamante ni fii la ñu nekk mooy dëkk boo xamante ni xamul jeeg bu borom këram gërëm, xamul taalib bu sang sëriñam gërëm, xamul jaam bu sangam gërëm, borom dëkk bii di Serigne Touba la Yàlla gërëm. Ndax moo wax ni waxaana li masarta sama yi anwaaruha tuyoru ku la balat. Seera Fall nag biir kër Serigne Touba am nañu ko fa jiitu woon, am na ñu fa fekk, waaye it li tax fuñ ne jërëjëf Serigne Touba teg fa jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall ci jëfam la. Ndax waykat ba wax na ko, yendoo liggéey fanaane root, gaa yay nelaw banaa xuret, balu ginaar naan xorxaret moo fa xewal daawul doxe. Seera Fall lu mu amoon Serigne Touba la ko jox, lu mu xamoon Serigne Touba la ko wax, lu mu amoon Serigne Touba la ko defal. Moo tax it Serigne Touba defal ko lii mu ko defal ba ñëpp teg ci bët. Ndax Serigne Touba ku ko liggéeyal Yàlla fay la. Wax na ni fa kullu man xaddamani aw zara fanaa ji wax firlo aw zara, képp ku ma liggéeyal wala mu ziar ma, Yàlla may ko defal ko yoolub ziar te nga jégal ko. Serigne Touba it dellu wax ni inna la zina saaro bi xidmati faloom diyaaro wasal janna. Seera Fall ku réyoon gis la, moo tax mu gisoon loolu. Serigne Touba ne Yàlla defal ma képp ku may liggéeyal na malaaka yi njëkkante di leen tabaxal ay kër ci biir àjjana. Te kat Seera Fall xamoon na ne topp Serigne Touba moo gën topp ndey, moo gën topp baay. Ndax Serigne Touba nee na man Serigne Touba ku ma topp moo gën nga topp sa ndey, moo gën nga topp sa baay. Ñu ne ko bindal, mu ne ittabaal aqal cheikh al murabbi anzama min aqal walidi, leena cheikh al murabbi yurabba ruuxa wa yarxa ila Allah fala budda min duxulil janna, wal walidu yurabbi jismi faqat ima an yakun min ahli jannati aw an yakuna min ahli naar, wa man maata bi xayri bay hatan maata jahilan, wa man maata jahilan fal naaru awlaa fal naaru awlaa bi wal iyaazu billah. Serigne Touba ne man ku ma topp dama lay maral ak leeru suñ borom, yi àggale ci suñ borom, far fos di nga tàbbi ajana, fa la budda min duxul janna. Ñu ne ko ndey ak baay, mu ne ndey ak baay mën nañoo jar seen doom, jàngal ko, xamal ko, solol ko yére, waaye kat mën naa am ñu tàbbaleen ajana, waaye mën naa am ñu tàbbaleen sawara. Kon man ku ma topp man Serigne Touba far force dinaa la tàbbal ajana. Seera Fall loolu la xamoon, moo tax mu ànd ak Serigne Touba ba tax njaboot gépp ànd ak Seera Fall yaakaar ko ngir fa ñu jëm muy yemal xiyam, moom rek moo ñu fi mënal dara. Kon ñu ngi ñaan a Cheikh Modou Abdoulaye Fall ibnu Sëñ Abdoulaye Fall Ndar mu yàgg fi tànd ak wér. Moom de bëggul dara lu dul sëriñ bi, yaakaarul dara lu dul sëriñ bi, amul dara lu dul sëriñ bi, sëriñ bi rek la dëgmal ak képp ku ko yaakaar ku ànd ak moom. Kon kuy Baye Fall wala ngay roy Seera Fall war ngaa xam lan mooy royukaayu Seera Fall. Seera Fall liggéey la doon def, di jaamu Yàlla, di liggéeyal sëriñ bi, topp sëriñ bi ba sëriñ bi gërëm ko. Kon kuy taalibe war ngaa sell, yiw, set, nangoo liggéey, topp sëriñ bi, jaamu Yàlla, sax ci njub ak baax, lépp lu tere nga sori ko, luy ndigal nga sax ci ba am tawféex. Kon sëriñ bi yàlla na fi yàgg tànd ak wér ak mboolem jullit yëpp, di ko ñaanal magam ju baax ji sëñ Cheikh Jëmba Fall ak mboolem njabootu Seera Fall gépp, di ko ñaanal ak Cheikh Sidi Moutar mu yàgg fi tànd ak wér. Wax ji mu ne mu bari, yàlla tombee ngërëmal sëñ Touba, yàlla tombee ngërëm maam Seera Fall, yàlla bu ci dara nekk àdduna, yàlla bu ci dara nekk ngistal. Di sant commission bi nga xamante ni ñor wàllu organisation ci wàllu commission culturelle ak presse bi yëpp, di ko jiite di sëñ Cheikh Abdou Fall ak mboolem ñu àndal ci liggéey bu rafet bu sell bi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Amin Fall. Amin.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ñu ngi ci exposition bi nga xamante ne mooy Mame Seynabou Ndiaye. Soxna Mame Seynabou Ndiaye mooy jëmm joo xamante ni mu ngi gën a àdduna 1830 ci Njare. Moo nekkoon soxna soo xamante ni soxna su tedd la woon, ku sell lool, dundam gépp mu jox ko jëmm yi nga xamante ni mooy jëmm yu tedd yi. Kon tey muy Chérif Akhan, ndax fa mu bàyyi ko doy na waar lool, ndax boo dee xool ci ay cosaanam mu ngi bàyyi ko ci Hachim, ñuy Chérif Abdoul Manaf, Abdoul Moutalib, bàyyi ko ci Abdoul Moutalib ñëw ci Njare Njare Ndiaye, Baba Buru Njéeme. Baba Buru Njéeme nag mi nga xamante ni moom moo ko meññ, moom meññ Soxna Roqaya Ndiaye, meññit mooy maami Soxna Roqaya Ndiaye. Waaye na ngeen xam ni Baba Buru Njéeme mooy bàyyi Demba Njare Ndiaye. Demba Njare Ndiaye meññ Sayer Ndiaye, Sayer Ndiaye meññ Sayer Fatim, Sayer Fatim meññ Serigne Ndiaye Anta, mu meññ maam Seynabou Ndiaye mii waajuru maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine wal Mouridaat. Ba tey it noonu la bokkee ki nga xamante ni mooy Cheikh Ibrahima Fall, ñoo bokk lépp, ndax Sera Fall boo dee xool foofu la bàyyi ko, mu ngi dem ba bokk ak moom foofu. Ndax boo dee xool fi mu bàyyi ko ci Baba Buru Njéeme moomu, Baba Buru Njéeme moom meññ Samba Sagno, Samba Sagno meññ Bakar Waqi, Bakar Waqi meññ Mandiaye Fatim, Mandiaye Fatim meññ Sayer Maram, Sayer Mañam meññ Roqay Ndiaye mii waajuru Amar Fall sa mi Amadou Roqay Ndiaye mi meññ Amadou Roqay Ndiaye mi bàyyi maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba tey it noonu la bokkee ak Cheikh Ibrahima Fall ci beneen wet, ndax boo dee xool Amar Fall Sayer Ndiaye moomu moo jël Soxna Roqay Ndiaye ñu am ko ci muy Amar Fall Sayer Ndiaye, waajuram Birane Njabi Ndiaye, Birane Njabi Fall, Mamad Fall, Damel Dee Calaw Fall, mu bàyyi ko ci Amari Ngoone Sabel. Kon ñu xam ni Cheikh Ibra Fall mbokkum maam Seynabou Ndiaye la, muy bàjjanam ci wet gii, di mbokkit Amadou Fall, Amadou Roqaya Fall muy mbokkam di doomu di jaayam ci wet gii. Kon noonu lañ mel, noonu lañ jaxasoowee ci fànn yëpp. Soxna Seynabou Ndiaye nag dundam gépp fi mu ko jaarale mu ngi fii. Boo dee xool mu ngi gane àdduna ci jamono yi 1830 ci Njare Ndiaye. Waaye it dundam gépp mu sànq ko ci liggéeyal Yàlla ak jaamu Yàlla, ndax boo dee xool waa Njare jëmm lañu, jamono mbokk lañu woon yoo xamante ni dañoo wattoon alxuraan lool. Njare tolloon nañ jamono joo xam ku mokkul alxuraan ba mën ko duñ la may sax soxna. Kon ñii wax naan Seera Fall jàngul wala Seera Fall nang, ñooñu dañoo xamul li ñuy wax. Seera Fall ay maamam ay xaafisul xuraan lañ, seen askan kenn mus faa jël soxna te mokkaloo alxuraan. Kon loolu doy na ci sëkk, xattan wa tilaawatan. Kon loolu doy na ci sëkk. Kooku nag bu meññee ku mel ni soxna Seynabou Ndiaye mu meññ maam Cheikh Ibra Fall Baabul Mouridina wal Mouridaat, kon war nañ cee mën a jànge lu bare bare. Soxna Seynabou Ndiaye nag ku ne xam na ni mu ngi bàyyi ko àdduna fii ci Njaareem 1895, ci jamono yi nga xamante ni jamonoy sëriñ bi fi nga xamante ni mi sëñ 1915 ci Njaareem ci la bàyyi ko génne àdduna. Sëriñ bi digle ni nañ ko denc, jo santaan nañ ko taxaw denc ko ci ndigalu sëriñ bi. Wax nañu nekkoon na jigéen joo xamante ni daawul sol dàll ndax tàngaay naaj mus koo lakk. Te it wax nañu Sëriñ Touba moom rek la daan wax sunu ndey. Dégg nañ ci, bokk nañ ci Serigne Touba daan wax sunu ndey muy soxna Seynabou Ndiaye. Loolu rek cër la, ndax Serigne Touba comme dem ba lay xool naan la sunu ndey, cër mënut a weesu loolu. Kon soxna Seynabou Ndiaye jënn jëmm loon joo xam ni jëmm ju sell la, ju ragaloon Yàlla, mokkaloon alxuraan, wattu ko xattan wati laa watan. Looloo tax mu mën a meññ jàmbaar ju tedd jii di maam Cheikh Ibra Fall Babul Mouridine wal Mouridaat.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ñu dellaat santaat suñu borom subhaanahu wa taala ñu dimbalee ba ñu fekkee ba tal ëtt bi nga xam ne fii ngeen ñu fekk nag, ëttu maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridina la. Ah, kii fi nekk nag di Cheikh Ibrahima Fall Dieng mu sëñ Modou Ablaye Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridina, di taaw ci kër gi ni ko sëñ Modou Abdoulaye Fall di waxee saa su nekk. Ñu ñëwoon fi nag di ci cantu maam Seynabou Ndiaye mi nga xam ne mooy waajuru maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridina. Loolu moo doon suñu teewaay fii. Bu ko defee nag léegi ñu jox kàddu bi Cheikh Ibrahima Fall Dieng mi nga xam ne mooy jëwriñ ji, mu sànni ci ay kàddu. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhamdulillahi xaqa xamdihi, alhamdulillahi adada kulla cheyin, alhamdulillahi mila kulla cheyin, alhamdulillahi bi gayri muntaha, alhamdulillahi fi kulli makaan wa fi kulli zaman, alhamdulillahi ala taysir, alhamdulillahi hamdan fawqa hamd alhamidin, alhamdulillahi alladi la nacbudu illa iyyahu adada ma fi ilmi llahi taala alkarim, hamdan daiman bi dawaami mulkillahi al Ali al azim. Ñoo ngi sant Yàlla sunu boroom, ndaxte kat cant la nu woote tey jii, dafay bisub cant.
Ñu war di sant sunu borom mi nga xam ne moo nu sàkk, moom nu te bokkunu kenn. Ñu war koo jaamu te bañ koo jaawale kenn nit nag. Cant gi nag dafa war, ndax ku ko fekke woon daaw, sunu borom dimbali la ba nga fekkewaat ko ren jii, war ngaa sant Yàlla bu baax a baax. Li nu fekk ren jii nag mooy lan? Mooy cant goo xam ne Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, moo ko yëkkati, muy njukkal loo xam ne soxna Seynabou Ndiaye, wayjuru sama turandoo Cheikh Ibrahima Fall, moo ko war a sant soxna Jaariyatullahi, sunu maam, maam Jaara Buso mi nga xam ne moo nu indil Xaadimul Mustafa. Sëriñ Tuubaa ku ne war na koo sant, ndax ku ko santul it defal na loolu jar nga war koo sant. Cheikh Ibrahima Fall war koo sant, taalibe yëpp war koo sant, soxna maam Seynabou Ndiaye war koo sant. Cheikh Modou Abdoulaye wax ne moom cant googu yi lay yëkkati bés bii, loolu mooy li ko waral. Yàlla na ko yàgg woote, ñu yàgg wuy si te yokk saa su ne, waxtu wu nu noyyee ak waxtu wu nu nokkee. Yomb na Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal ci barkeb Xaadimul Mustafa. Sëriñ bi nag ni mu ko bëggee, lim yi fi jàng ci kaamil ba léegi bàyyeegunu ci ëttam bee, mu ne su ko tudd. Xasida yi nga xam ne jàngam joxe nañ ko ñu di ko durus, mu ne su ko tudd. Waaye tamit dog yi mu joxeel boppam ñu yor ko ci kurus yi di ko sikkar, mu ne su koo tudd. Mu tàntalu nag tànt bu mag ci diggu ëttam bii ci péncam mi, daal di wax ne nag cheikh bu ne ak doom ju sës bu dëkk ci moom ju ne fa nga nekk da nga na nga fa yëngal cant gi ba ñëpp xam ne yow mii yaa ngi koy santale Yàlla. Loolu nag mooy li nu fi indi. Ñu ànd ak dongo yi jóge Ndakaaru, ñu jóge Ndar fekk si nu fii, jóge Gaston Berger, di ay étudiant, ñi di ay professeur, ñeneen ñi ci des dégg nga maam di taalibi Serigne Touba yoo xam ne ña nga jàpp ci la nu jàpp nag, di ca daan seen doole ngir bëgg bu nu waree jëf ci yoon wi ñu mën a jëf. Ñii nga jóge Louga, ñii ñu fekk leen ci biir dëkk bii. Loolu lépp nag ñu àndandoo ko fas yéene sant rek te xam ne addu'a huwa al ibada, addu'a huwa al ibada. Sant moom mooy jaamu Yàlla gi tax ñu ñëw daaru duniyaa. Lépp lu làmmiñ di tudd nag, laa ilaha illallah moo ci gën. Moo waral sëriñ bi ne na sikkar si bari. Afdalu zikr laa ilaha illallah, waaye nag afdalu du'a alhamdulillahi. Mu boole sikkar ak sant Yàlla, te lépp nag di delloo rek ci sunu boroom, ndax alhamdu moom kenn ku ne xam na ne dara jëkku ci dul lillahi rek. Kon nag sant goo xam ne nit mi ngi koy sant moroomum nitam, Yàlla lañ ko sant. Cant goo xam ne nit mi ngi koy sant boroomam, Yàlla lañ ko sant muy boroomam. Cant goo xam ne boroomam da koo sant ab jaamam, Yàlla rek ca la dellu. Cant gi nga xam ne Yàlla da koo sant boppam, jëmmam ji, kon moo tax ñu naan xeeti cant yi ñeent dellu na ca Yàlla. Kon koo sant ku ne Yàlla nga sant. Man lam yashkuru naasa lam yashkurullaha. Ku santul doomu aadama doo sant borom doomu aadama yi. Kon Cheikh Mouhamadou Abdoulahi mi ngi ànd ak njabootam gépp. Njaboot gi nag bu ñu ko waxee, doom yi, suyuux yi ak tilaamis yi, dong yépp ñi ngi àndandoo, kenn ku ci nekk di teewal bisub cant bii. Yàlla nañ ko yàgg a fekke, Yàlla nañ ko yàgg a fekke. Sëñ Ablaye Fall Ndar waajuram wa dey, kenn ku nekk xam na ko ci yoon wi. Moo doon ñetteelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, fekk fi Sëriñ Fallilu Mbakke. Ñu ànd, dégg nga maam, jumaa ji nga xam ne Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbakke da koo tàmbali woon, ñoom ñaar ñooñu de ñoo ko àggale. Xalif général des Mourides, xalif général des Baye Fall, muy Alaaji Fallu Mbakke moom Xaadimul Moustapha ak Sëriñ Abdoulahi Fall Ndar moom Cheikh Ibra Fall. Ñu liggéey ko bay joxe ba joxe caabi yi, ñuy tëjee ko tijji, sëñ Fallu Mbakke jiite. Ñu toog fi ab diir ba sëñ Fallu Mbakke ñibbi àjjana, Cheikh Abdoul Ahad Mbakke diju. Keroog sëñ Ablaye Fall Ndar da koo joxar bi baaraam ba mu tedd ba, ne ko: Mbakke, bëggoon na maa delluy ndaw ba jàppale la ne ma jàppale woon sa mag ju baax ja. Ci lii rek lanu nekk guddi ak bëccëg. Bi nga xamee ne sëriñ Ablaye Fall Ndar Dem na àjjana fekki gaañu baax ña. Sëñ Modou Abdoulaye toog toogaayam bu jekk bii. Képp ku fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba, lu mu liggéey yow la ko jox. Fu mu nekk fu ne yaa ko fa bàyyi. Dégluwul jenn ndigal ju dul sa ndigal. Ndigal jum ci jot nag, rotal ko sunu kaw, ñu delloo ko ci moom, mu delloo ko ci Xaadimul Moustapha, mooy ki fi nekkal Serigne Touba. Xanaa gis ngeen ni ñuy doxale màggal gu ne, lu mu am ak lu nu ko jox ak lu ko keneen jox, mu boole lépp du ko laal. Ñu wàññi ko muy millions yu bari, mu boole nag lu war a mat 200 taalibe ñuy yëkkati turu Yàlla wi ca kaw, àndandoo dégg nga wuti dégg nga ki fi nekkal Xaadimul Moustapha. Bu nekkee ne ko jàbbal ko, ne ko Cheikh Modou Abdoulaye ngi lay nuyu, jébbal ko dégg nga maam liggéey bi. Ren jii gis ngeen ni mu demee. Cheikh Sidi Mokhtar moom lañ koy indil, Yàlla na fi yàgg lool te wér, moo ko sëriñ Cheikh Jëmb Fall. Waaw, ndax seen yàgg fi am na njariñ. Sëriñ bi wax ne dañ koo jottali keroog kaddu yi, maa ko jottali ci sunu jëmm ju xeebu ji, ne ko Mbàkke, Cheikh Modou Abdoulaye ngi lay siyaar te di leen xamal ne fu mu nekk fu ne yéene ko fa bàyyi. Dafa indi woon addiyaam rek, xeeb na ko lool, waaye nag fu mu toog fu ne mi ngi déglu sa ndigal tey fas yéene jaajuwaaj rek, fas yéene jaajuwaaj rek. Lu mu def ren ji, bu déwénee mu def lu ko ëpp. Mi ngi lay ñaanal nag nga àggale sa naal yii nga naal, ba naal yeneen naal yu ko ëpp doole fopp, te nu ànd koog yow Mbàkke. Te donc yii nag ñu àndal, kenn ku ci nekk nag sa xéewal yokk ba bu jëf dikkee ñu mën a jëf. Ndeysaan, mu daal di yëngu. Waaw, dafa laa biir Cheikh Sidi Mokhtar daal di wax ne nag keroog bu ngeen demee ngeen wax ne Cheikh Modou Abdoulahi li mu yónnee lépp dikk na, dana ko ci defal ci liggéey Serigne Touba bi. Daaw nag 100 laa laajoon bopp bu ne, ren jii nag maa ngi laaj 100, 228, 1140 bopp bu ne. Damaa bëgg ñëpp yokk, moo tax da nga ma yokk ko. Kon amul sikki sàkk ne ñun dongoy murid yi danoonu yokk, ndax Cheikh Sidi Mokhtar wax na ko. Daf ciy dugal baatin nag, loolu moom baatin bu wér la, ndax 1140 soo ko adadee mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Xam nga secret ngoog liggéey Sëriñ Tuubaa bii. Xam ngeen ne xasida yi muy bind lu ci ëpp salaatu ala nabi la, te salaatu ala nabi mooy liggéey bi muy liggéey ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Sidi Mokhtar bëgg ñu tabbi ci liggéey Sëriñ Tuubaa boobu, mu laaj ñu sunu salaatu ala nabi. Kenn ku nekk joxe sa 1140. 1140 boo ko adadee mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ku ko joxe ku ne joxe nga sa salaatu ala nabi, mu tabbi ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran athiran daiman abadan ila yawmi ddin. Wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Bi barakati Ahmad bun Muhammad bun Habib Allah al-Mbakkiyu, nafa'ana Allahu bi barakatihi. Barkab Cheikh Rafal. Yassir lana ya rabbana jami'a ma yanfa'una wa kuffana jami'a ma yadurruna wa hab lana fi ddarayni tawfiqan yulazimu at-taysir. Waltuf bina fi taysiri kulli asirin, fa inna taysira kulli asirin alayka yasir, ya muyassir al-asir. Fa anta jaruna wa ni'mal jaru, ya hayyu ya qayyumu ya jabbaru. Wa salli fi al-layli wa fi an-nahari ala an-nabi al-mustafa al-mukhtar wa alihi wa sahbihi al-abrar ma kuwira al-laylu ala an-nahar. Subhanaka allahumma wa bihamdika ya mu'izzu anta al-aliyyu al-a'la. Subhanallahi rabbil alamin. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim wa bihamdihi. Subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhana al-hayy alladhi la yamut, subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barke Borom Tuuba Njaaréem, barke Cheikh Rafal.
Ñoo ngi sant Serigne Modou Abdoulahi, xalifa Serigne Abdoulaye Fall Ndar, ak njabootam gépp, ak njaboot Serigne Abdoulaye gépp, di am mbégte ci bisu Maam Seynabou Ndiaye bii ñu sa borom fekkale, te ki ko sos di kenn ci sëti Maam Seynabou Ndiaye di Serigne Modou Abdoulahi. Ñuy ñaan sa borom yàggal ko fi te guddal fanam, te lépp loo xamante ne yéene na ko ci yoonu maamam yi, sa borom defal ko. Kon xam naa dañuy barkeelu ci benn martial bu ñu ko jotoon defal rek, ba ci kanam ñu jox mbokki taalibe yi ci des. Muy bismillaahi, maa ngi woy jàmbaar ji ci darajey Cheikh Ibra Fall maamam ja. Ma woy ko tey xam ne ci moom xar baaxe ba ñëpp xam ne lee waral mayam yi, ba ñëpp xam ne lee waral mayam yi. Déglu ma wax la ci jikkoom lu tuuti, nga xam ne Jiili Fall daraam du tuuti. Cheikh Moustapha ay turam mu mag wanu jiital, méngoog tur bu yoneen ba Yàlla jiital.
Déglu ma wax la ci jikkoom lu tuuti nga xam ne ji Fall daram tuuti. Xalifatub Cheikh Abdoulahi ma geeri woon doy nay ngëneel ngir xam ne booba yombuloon. Cheikh Abdoulahi Fall Ndar sa baay bu baax ba moo ko defoon ci ndigalul Cheikh Bamba, dellu demaat ndokk tojaat carrière ba, tabax jumaa ju réy ji tiim Cheikh Bamba. Sa bàyyee tax Cheikh Fallou naan sooroor bi ku xam turam ma jox ko saa neexal bi. Murid yi naan turu du weesu Bamba, am ci ñu naan mbaa Cerno rakki Bamba, am ci ñu naan Cheikh Anta mbaa ma Samba, am ci ñu naan Cheikh Afe mbaa Cheikh Mandumbe. Cheikh Fallou naan Cheikh Ibra Fall saa baay ba moo ko jagoo ngir moo ñu taalal taal ba. Mu Abdoulaye sa maama feeñal Bamba, ku weddi saay biir gëmoo Cheikh Bamba, ngir moo xewal waa ju néew Cheikh Bamba te raamuloo mu dañ nga romb Bamba. Ngir moo xewal waa ju néew Cheikh Bamba lànk si jóot mu dañ nga romb Bamba. Ngir moo xewal waa ju néew Cheikh Bamba sol mbaxanaam mu dañ nga romb Bamba. Cheikh Modou Fallou Fall ma doon jàmbaar ja, sa maam ja moo ko jox ngëneel li maam ja. Danaa la def Cheikh Ibra Fall la ko waxoon, te booba kat ku sant Fall loolu la bëggoon. Lu jiili wax Cheikh Modou Fallou daal di buur tey niru gaynde borom mbar moo di góor. Jiili gërëm ko ba far ko jox doomam soxna Ndey Abdoulahi kee niroog baayam. Li tax na mu barkeelu ci loolu ëpp na loolu, waaye day loo xam ne ñëpp a ko bokk te ñu am yéene ak cofeel ci bisub sëriñ bi, di ñaan kàddu yi méngoog mbégum borom bis bi.
Mbokki taalibe yi, yéen ñi saxoo seetaan seen télévision Touba TV, rawatina Al Azhar touba.com, ñoo ngi leen di saara te ñaan suñu borom defal ñëpp jàmm ak sutura ak teraanga. Gis ngeen li nga xamee ne jëlee nañ ko fële ci kër sëñ Maodo Abdoulaye Fall Ndar, ñu ñaan suñu borom yàggal ko fi téwéral ko ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñëw nañ fii nag ci kër gi nga xamee ni fii la ab taawam nekk, kooku mooy kan? Sëriñ Cheikh Bintou Fall, moom sëñ Maodo Abdoulaye Fall Ndar, moom sëñ Abdoulaye Fall Ndar, moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ñu ñaan suñu borom defal ko fan wu gudd ak wér gu yaram ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Lépp lu mu naal liggéeyal ko Cheikh Ibrahima, suñu borom kàttanal ko mu yeggale ko ci ni mu ko soobee ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Xam naa damay yëkkati kàddu gi yëpp jox ko ki nga xam ne mooy Serigne Malick Sarr, mu wax ñu ana nu mu yëgee bis bi ak jëmm ji di soxna Seynabou Ndiaye, lan lañu ci mën a indil ci ay leeral. Bismillah.
Ñoo ngi leen di nuyu di turu Serigne Cheikh Bintou Fall mi toog suba, moom Serigne Ablaye Modou Ablaye Fall, moom Serigne Ablaye Fall dara maam Cheikh Ibrahima Fall, di fab siyaare dong yi ak suñu siyaare bopp lépp di ko jébbal ci bés bi nga xam ne mooy bésub maam Seynabou Ndiaye, te muy bés boo xam ni Serigne Modou Abdoulaye Fall moo ko jëkk a woote. Te dinaa di wax ni maam Seynabou Ndiaye maam yi ñëpp, waaye nag Serigne Modou Abdoulaye Fall la ko yàlla wërsëgale. Ni nga xamee ni maam Diarra Bousso maam yi ñëpp la yàlla wërsëgale ko sëñ Moustapha moom sëñ Bassirou Mbacké la, moom mii di Cheikh Modou Abdoulaye Fall yàlla wërsëgale ko maam Seynabou Ndiaye ak sëñ Abdoulaye Fall Ndar waaye juróom. Li Modou Awa Mbaye wax léegi ci sëñ Abdoulaye Fall Ndar, daanaka mën na noo bañ a yëkkati ba, waaye mën na noo yem ci ki nga xam ni mooy maam Seynabou Ndiaye, te nga xam ni bés bii bésama, ndax maam Seynabou Ndiaye war nañ ci waxtaan bu baax, di ko leeral bu baax a baax. Jëmm la woon joo xam ni ku amoon xam-xam la, amoon ak maandu la, ku amoon ak dal la, ku doon bëgg lu baax la, ku ko doon doxalee démb ak bërki démb, di taalibe Serigne Touba it nag bu wér a wér, ndax jëfal na Serigne Touba jëf joo xam ni ñu bari jëfuñu ko. Sama baay nee na soxna Astou Diop mi nga xam ne moo maam Saliou Fall ak Cheikh Ibrahima ñoo bokk maam Seynabou Ndiaye, ñu mu daal fóotal Serigne Touba aji màgg ci noonu la ko Baye Sarr daal waxee. Nee na am na bés boo xam ne bi ñu indee póot mi, sama baay nee soxna Astou Diop moo ko nettali wax ji ne ko Modou Sarr ma ne sama baay ne ma ne ko Fall bu ne ko maam Seynabou Ndiaye day moo daan fóotal Serigne Touba, waaye am na benn bés ñu fa póot mi yóbbu ko. Biñ ko yóbboo ma ànd ak sama ndey soxna Astou Diop bay wax, nee na ñu sukk ci kanam Serigne Touba aji màgg ji. Nee na Serigne Touba nekk ci sëgg ci nekk ci tomb yi di tomb ba yàgg mu ne mu wëlbati ko jëblu ci soxna si, daal ni ko sama ndey, sama baay ne soxna si mel ni ku xam. Nee na Serigne Touba di ko xool ba mu amuk dal, mu ne ko sama ndey lii nga doon def loo ci jublu? Mu ne ko dara Mbàkke, danoo xam ne nun sa jaam rek lañu waaye duñu sa ndey. Mu ne ko wax nga dëgg, mën ngaa dellu, waaye yombal xiyaam ñaar rek ngay gis ak kenn ka yaay ndeyam. Kon maam Seynabou Ndiaye ñi koy wax te bu ñu nettali Cheikh Ibra di ko nettali léeg-léeg nga dégg nga ci dégg wax joo xam ni wax ja bokkut ak jikkoy maam Seynabou Ndiaye. Soo doon roy maam Seynabou Ndiaye laa xoolal ci maam Diarra Bousso, lépp loo gis ci maam Diarra Bousso looloo nekk ci maam Seynabou Ndiaye. Ku toll ni Cheikh Ibra la mën a la mën a àndal mooy lu toll ni moom rek ba lu koy dab dabal.
Waaye maam Seynabou Ndiaye ku mag la, ku sell la, ku jàng la, ku am xam-xam la, jëfkat la woon démb ak bëkk démb. Kon loolu mooy liggéeyu maam Seynabou Ndiaye. Leen di ci wax nag, leen di ci wax nag, wala ñu di ko ci dolli ak xalam, loolu xalaat yi ñuy xalaat rek la. Waaye su fekkee dëgg rek la, maam Seynabou Ndiaye nii boo gisee maam Jaara, noo gis ci maam Jaara, maam Seynabou Ndiaye ko jërul jàng ba sori. La ci des itam mooy sant bu baax nag Sëriñ Modou Ablaye Fall mi nga xam ne nun ñi kuy wuyoo Fall mbaa sant ba ngay wuyoo di wuyoo Fall moom borom sant woowee, war ngaa sant Sëriñ Modou Ablaye Fall ci yëkkatil maam Seynabou Ndiaye bés, ndax maam Seynabou Ndiaye ñëpp moom lañu war a yëkkati, ndax bu dul woon moom, ni ñu koy wax, bu dul woon maam Jaara dara doom, waaye bu dul woon maam Seynabou Ndiaye dara doom. Kon nag Sëriñ Modou Ablaye Fall mi nga xam ne moom moo ko jëkk a yëkkatil bés, noonu ku yaakaar Cheikh Ibra ak Serigne Touba mbaa koo mën a doon sax nag, ndax Cheikh Ibra weesu na Baye Fall doom, weesu na Mbàkke Mbàkke doon. Dafa jekk bi yaa ngi ni ku sant Diouf, ku sant Ngom, ku sant Sène, ku sant Faye, fu ñu mën a liggéey yow ma xiyaam maay fay. Ne ci Yàlla mbooloo mi bari lool. Mu ne ku sant Diouf, ku sant Ngom, ku sant Sène, ku sant Faye, fu ñu mën a liggéey yow ma xiyaam maay fay. Daa mel loolu séeréer rek sax am ko ci biir mag ña ko ne ah ma Fall ñu siis, mu ne fu waay mën a liggéey yow ma xiyaam maay fay. Kon kuy liggéey koo xam yaa ngi liggéey, bul jàpp ne kenn yor sa pay ku dul Cheikh Ibra. Ak loo mën a liggéey nag, ndegam yaa ngi liggéey, boo tëddee nelaw nag yaa xam ak kay fay nelaw, waaye boo dee jëf Cheikh Fall yor sa pay. Kon nag ki ñuy jëfloo muy Cheikh Ibra, maam Serigne Ndiaye mi na ko woon, ki ko yëkkati ban mën cee jariñ, yàlla na aw fanam gudd. Sëñ Modou Ablaye Fall yàlla na fi yàgg. Nu ngi sant nag baax doomam ji, nu ngi jéggul ci waxin wi. Ku ko bëgg la, ku ko jàpp la, ku koy sagoo la, ku koy doxee la. Te bokk ci lu baax yomb na, waaye bëgg ko loolu mbirum Yàlla sama borom la. Ku ne da ngay bokk ci lu biir Yàllaay séddale, seet na ko neex mu séddalee ko nit ñi, kenn ku ne mu seet fa ko neex mu affecté la fa. Waaye nag fañ la affecté neex la nga am ci yow jëm ja wàccuwaay woo xam ne wii fu ñu la fekk yaa ngi xañte loola, yaa ngi dox ci loolu tey bëgg loola, loolu Yàlla na ko def sëriñ Cheikh Moutou Fall bi, yàlla na fi yàgg moo koy rakam. Noo ngi nuyu ñëpp, siyaare ñëpp, di jégg lu baax a baax sëriñ bi, kàddu yi ñu yëkkat sa kaw nga baal do bu baax la Fall ñu ko yaram.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Mudu Abdalaay Fall borom leer. Fall la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fall yàgga baax wala boo rijaal. Fall la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fall borom baax.
Jërëjëf suñu mbokk Baye Fall yi, may ñaan suñu borom defal leen jàmm, defal leen sutura ak teraanga ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina. Xam naa dañuy yëkkati kàddu gi jox ko ki nga xamee ni muy Serigne Cheikh Bintou Fall, ñu laaj ko ban yëg-yëg la am ci bis bi nga xamee ni sëñ Modou Ablaye Fall way juróom wi taxawal na ko soxna Seynabou Ndiaye ànd ceek waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Bismillah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki àdduna bi, gannaaw bi ñu sante Yàlla suñu borom, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jaajëfal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, doole suñu yaakaar ak suñu kóolute ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, bis bi yëg-yëg bi ñu ci am moom mooy weesu wut yëg-yëg yi am ci mboolem bi si diine yi rek, ndax lépp loo xam ne Sëriñ Tuubaa loola da koo am, mooy li ñuy yëg fii rek, mooy li ñuy yëg ci yeneen bis yi nga xam ne mooy bisi diine yi, di mel ne màggalu Tuubaa ak mboolem màggal yi nga xam ne sëriñ bi njabootam gi ñoo ngi koy woote. Kon nag ci des rek mooy wax ji du ci bari, ndax kàddu yi sant rek lay ak kàddu yi ngërëm. Di gërëm sëriñ Cheikh Abdou Fall mi nga xam ne sunu rakk la, ba noppi liggéey bi nga xam ne moom mooy wàllu presse bi ñu teg ko ci loxoom, mu jiite ko ànd ak mboolem ay rakkam ak ñi ko ci jàppale, ñi nga xam ne ñooy ay collaborateurs ci wàllu woowu. Ñu ngi ko ci sant bu baax, matale na ko bu baax. Waaw, di doolee soññee rek, ay kàddu soññee, soññ gi weesu lu soññ suñ bopp, soññ ñi nga xam ne suñu borom dañoo boole ak ñoom, boole leen ak sëriñ bi.
Fépp foo xam ne ab taalibe nekk na fa te yaakaar maam Cheikh Ibrahima Fall, te yaakaar maam Cheikh Ibrahima Fall, te bokk ci njabootu Serigne Touba, li ñu leen di dénk rek mooy li ñuy dénk sunu bopp: góorgóorlu ci ak taalibe, sax ci ak njub, nangoo liggéey, maandu, jàpp saw làmmiñ, te it lépp loo xam ne soyoon nekku ci nga bañ caa dugg, te it moytu werante ak wax joo xam ne amul njariñ, ndax yooyu yëpp Serigne Touba dañu koo digal. Waaw, te it doon koo xam ne liñ ñu daan xàmmee bu njëkk njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall mooy nungoo liggéey ak néew ay wax, ndax bu njëkkoon soo masaa kii naan diw kat Baye Fall la, diw Baye Fall, loolu lim daan firi mooy lim daan firi ci waxinu rek mooy ku nungoo liggéey la, ku jàpp njàmburam la. Waaw, kon nag Baye Fall moom royukaay la, ndax ki nga xam ne moo taxawal Baye Fall, moo tax ñu am Baye Fall, mënoo ci romb ñaar, muy Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Te ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk xam nañ ne ay liggéeykat lañ, ay jaamukat Yàlla lañ. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall li mu am tëdd di nelaw mayu ko, li mu am da koo liggéey ci boromam, muy cër bu ko Yàlla suñu borom fayee, mu jaar ko ci Serigne Touba mi nga xam ne mooy buntam ci Yàlla. Ndax firnde ji mooy bi muy ñëwee Serigne Touba, bi mu ñëwee ba fekk Mbàkke Kajoor, li mu ko wax mooy damaa bëgg egg ci Yàlla sama borom. Waxtu bi sëriñ bi nga xamee ne sëriñ bi xaw na koo dënnilu ci ay kàddu, mbaa mu mel ni ku xool ba xam kii li muy wër lu mu xam la wala lu mu xamul, ndax loolu nit daanaka def, nit daana ñëw ci yow di seet dara, nga xool ba xam li muy seet lu mu xam la wala xamu ko. Sëriñ bi naa ko Yàlla mi nga wax, soo ñu waroon fi mu nekk, suñ ko xamoon doo ñu fi fekk. Mu mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu waxee ak moom da ko ne dañoo topp ak leeram wala tànkam ba mu sos sa kër gi, soo ñu ko génnee dañu dem. Kon kooku Yàlla rek moo ko yitteeloon. Waaw, lu mu mas a amit jox na ko Yàlla, lu mu mas a moom it moomale na ko Yàlla. Mus sa moom dara, mus sa denc dara. Ku nangoon liggéey la woon, yaroon ci ak njabootam, waaye liggéey boobu mën a liggéey yëpp it daf ko daan dajale, daan ko jëmale ci yoonu Yàlla, daan ko jëmale ci toolub sunu borom bi. Kon loolu boo ko xoolee nga xam ne yéene ji Serigne Touba amoon ci Touba, amoon ko ci taxawal jumaa yi Touba, maam Cheikh Ibrahima Fall lu ci baree bari da joyal na ci yéenam foofa. Ku sonnoon ci sëriñ bi dellu si waat fii ci réew mi, bi ko tubaab bi exilé ci loolu, sonnoon na ci lool, def ci alalam ak akum xelam akum manam. Ba firnde ji sax mooy ba bi sëriñ bi nga xam ne ki ñuy wax carte nekkoon gouverneur, daan woote bëggoon nekk gouverneur ci Ndar, bi ko maam Cheikh Ibrahima Fall jàppalee bañ àttewaat sëriñ bi delloosi ko, firnde ji dafa bokkoon si dañ ko ne fi muy wàcc day bokk ci loo xam ne maanaam day nekk titre foncier ba noppi foofu yaa koy moom. Nga xam ne foofu ñuy wax Lambinaas ci Ndakaaru, dafa Cheikh Ibrahima Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall da koo jëndoon titre foncier ko. Nga xam ne keroog dañoo wax ne bi mu fekkee Serigne Touba kër Moussa Yees Diagne, da koo boote foofu yóbbu ko këram, jox ko kër ga. Lu jiitu loolu bi bato bi arrivé it, dañoo tubaab bi dañ koo woolu, ana Ibrahima Fall, mu ñëw, mu duggee ci biir mu ànd ak sëriñ bi génn. Kon kooku loolu ay taxawaal rek mayu koon loolu. Tey lekk lu wóor moo ko mayoon, jaayante woon ak boroomam ba fu góor Yàlla di egg mu egg fa. Ndax am na ay seede yu mag yoo xam ne ay góor Yàlla yu mag a mag, ku mel ni Cheikh Malayna Aïdara def na ko ci moom, ku mel ni Serigne Mbacke Bousso def na ko ci moom, ay nitu Yàlla ñoo xam ne ku mel ni Cheikh Nda Abdourahmane Lo def na ko ci moom, ku mel ni Serigne Moussa Ka def na ko ci moom. Kon nag kooku koo xam ne mooy sa kilifa waruloo yaafus. Waaw, te it am na loo xam ne foofu laay koy tëjee. Li ñu bëgg a def maanaam bëgg ko askanale Baye Fall, bëgg ko askanale njaboot gi, muy wàllu tàllal loxo, nekk ci feu rouge Dakar, nekk ci di kar oto yi, di benn oto du jàll te joxoo leen, di leen laaj ci turu maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu ab Baye Fall doxe noonu. Waaw, te nit ki dañoo wax ne lépp loo xam ne yaa ngi koy laaj nit ki, loo bëgg ci nit ki da nga koy bàyyi mu jox la ko Ci tey bakkanam ak coobareem ak coobare woo ko. Waaye soo ko forcé ci mbir moomu ba mu jox la ko, loola tuddatul addiya, tuddatul it sarax, ndax sarax ni Alxuraan waxee mooy na ngeen génne ci leen seen alal, ndax dina barkeel seen alal. Te loolu nekkul loo xam ne force la. Asaka sax boo koy laaj, dañoo wax ne nit ki boo koy laaj asaka it, bala ngaa jëflanteeg moom it na nga maslaa ak moom ba noppi. Waaye nag ci amaataalal loxo, di kar oto yi, di kar nit ñi, di yor comportement boo xam ne day tax ñaa xool leen Baay Faal yi, melokaan woowu daal yi njabootu Maam Serigne Fall soppuñ ko. Waaw, te it am na ci loo xam ne dama yaakaar ne nit ñi seen bopp ñoom ñoo ko tey, ndax li tax may nit ñi ñoo ko tey mooy Maam Cheikh Ibrahima Fall, boo ko xoolee xëy na gisoo jëmmam, waaye photo ma ngi fi, ay doom, ay sëtam ma ngi fi, ay taalibeem yu mu gërëm ñu ngi fi. Ñooñu boo leen xoolee amu ci kenn koo xam ne melut nu doomu aadama, lu dul nu doomu aadama war a mel. Waaw, kon nag ñooñu neex nañoo xàmmee. Mbir nag bu fekkee ay nit dañu ko bëgg a def benn projet de société di ci dund, jàpp ko seen benn industrie boo xam ne dañ ci bi sëñ ñu si dajale ay kenn ku nekk di verser 12 000 francs wala 15 000 francs, di agressé nit ñi ci façon boobu, di agressé nit ñi, di làqatu ci diine wala làqatu ci turu nit di agressé nit ñi. Loolu daal moom l'islam sopp ko, njabootu Sëriñ Tuubaa gi soppuñ ko, njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gi soppuñ ko. Maam Cheikh Ibrahima Fall li ñu fi bàyyil mooy liggéey, jaamu Yàlla. Waaw, tey da koo bañoon ba amoon ay suuf yoo xam ne ay suuf yaatu la, nekk ci àll ba, képp koo xam ne ñëw nga bëgg a wax ne da ngaa bëgg a liggéeyal suñu borom, mu yóbbu la foofa, ñu ko tuddee daara tarbiya. Waaw, kon nag loolu rek laa doon tënk, ndax waxtu yi dafa xat ak bis bi. Ñi ngi siyaare Cheikh Modou Abdoulaye Fall bu baax, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi, di siyaare Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne mooy xalifatu Maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom dolli ko ak yàgg ak wér. Di siyaare Cheikh Sidi Mokhtar mi nga xam ne moom mooy xalifatu kullu murit, moo yilif mboolem murit yëpp, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ci barkeb Serigne Touba, barkeb Maam Cheikh Ibrahima Fall. Di gërëm it Touba TV bu baax ci teewaay bi ñu teew fii ak it émission yi ñuy def, nga xam ne lépp dara génnu ci sëriñ bi. Loolu ñu leen ci gërëm bu baax, ndax loolu yombul, média boo xam ne dafa créé ba mu ne tudd Touba jëm ci wàllu diine. Loolu ñu leen ci gërëm bu baax a baax a baax. Gis nañu ni ñuy yaatale seen i bànqaas di tàllal ñëpp loxo. Ñu ngi ñaareel bi Al Azhar Touba Média, ñu ngi siyaare njabootu Cheikh Modou Mourtada Touba.com, Al Azhar Touba.com, di siyaare njabootu Cheikh Modou Mourtada ci bopp bi Cheikh Mamadou Mamor Anta Sali, ak di siyaare suñu mbokkum bopp moo fa nekk Serigne Fallou Fall, nga xam ne Cheikh Modou Moustapha Fall mooy wajurum mu jigéen, di ko siyaare, ndax Al Azhar moom ku nekk xam ne seen liggéey ci réew mi, ndax gis nañ ko ci, gis nañ leen yëngatu ci wàll yëpp, rawatina biñ dugalee. Kon suñu xel dal na bu baax biñ dugalee seen loxo ci wàllu communication bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Bu fekkee amul benn laaj rek, ñu soog a mën a gàttal.
Soññe na jëmale ci taalibe yi, wax na it yi lay bis bi, wax na it kan mooy Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Dañ koy ñaanal rek suñu borom yàggal ko fi. Kaddu yi mat na, macha Allah. Fall, ñu ñaan suñu borom yàggal la fi te wéral la ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina Ahmadou Fall Sayer Ndiaye. Xam naa dañuy tàllal loxo yi, sëriñ bi ñaanal ñu, bu ko defee ñu wëyale ziar bi ci njabootu ko sëñ Abdoulaye Fall Ndar gi. Bismillah.
33 84.
Allahumma
La ilaha illallah.